Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëw tey di leen indil benn histoire boo xam ni benn waay mooy nettali. Nee na dafa waroon voyager, jóge dëkk bu ñuy wax Musul pour jëm Samara ngir uti ay marchandises. Mu amoon benn dex boo xam ni dafa traversé ci diggante ñaari dëkk yooyu. Ay bateau doon fa jaar yoo xam ni dañuy livrer ay marchandises. Tombeek mu am benn bateau boo xam ni dafa war a jëm dëkk bi mu jëm moom. Ba mu nekk ci bateau bi ba war a voyager, moom moo nekkoon ci bateau bi ak quelques personnes yoo xam ne duñ sori 5 nit ak ay marchandises yu baree bari. Mu tombe woo nag loolu nekk benn journée boo xam ne dafa nekk journée bu niis. Climat bi mi ngi neex loolu, dex bi aussi mi ngi dal trop. Borom bateau bi mi ngi dawal batoom boole kaak di way way yu neex. Ñu dem ba benn jamono ñu nekkoon ci bateau bi ñëpp gëmmentu, commencé di nelaw, alors que man moment boobu maa ngi toog di xool nature bu rafet bi nga xam ne moo nekk ci diggante ñaari feggi dex bi. Ba ma concentré woo ci nature bu rafet boobu di xool ba yàgg, jékki-jékki gis benn jën bu mag tëbee ci dex bi dal ci biir bato bi. Ma bëgg profité pour gaawantu jàpp jën bi bala mu may rëcc di delluwaat ci biir dex bi. Ak bruit boobu ma doon def pour jàpp jën bi, ñi doon nelaw ñëpp daal di yeewu. Kenn ki ci ñoom ne jën bii de wërsëg bu ñu fi Yàlla indil la. Li ñu war a def rek mooy dañoo war dem ba ci tefes bi, wàcc foofu, lakk ko, lekk ñu ñëpp, ndax ñu ñëpp xaj nañ ci, ndax jën bu mag la. Ñoom ñëpp daal di ànd rafetlu xalaat boobu nga xam ni moom la waa ji joxe. Borom bato bi jëm ak ñoom ci côté tefes bi pour buñ demee lakk seen jën. Bañ demee ba wàcc, war a dugg ci àll bi pour ut matt boo xam ne moom la ñuy lakkee jën bi. Bañ sooboo ci biir àll bi tuuti, ñu daal di gis loo xam ne daf leen a boole tiital ñoom ñëpp. Te mooy dañoo gis benn waa joo xam ne mi ngi tëdd, ñu renn ko, benn paaka bu ñaw nekk ci wetam. Ñu ne déetawaay, gis ci beneen côté bi benn waa joo xam ne ñu ngi ko fadong, ñu ngi ko yeew ba mu wow kongu, munte yëngu, boole kaak jël mouchoir bu mag a mag tekk gémmiñ gi ngir bañ mu yuuxu. Ñun nag moment boobu liñ jaaxal mooy kii ñu ngi ko rey te it kee ña ngi ko yeew, kon kii kan moo ko war a rey? Ñu daal di waaxu dem ci ki ñu yeew, daal di koy tekkil ko mouchoir bi nga xam ne moom lañ takkoon ci gémmiñ bi. Ñu ngi ko fekk mi ngi tiit, jàq lool. Bañ ko tekkee, lim njëkk a wax dafa ne: "Dimbali leen ma, may ma ndox ma naan balaa ngeen may laaj dara." Ñu daal di koy jox mu naan, ñu may ko mu toog ba dal, mu commencé di ñuy nettali. Nee na mu ne ñu man ak waa jii dee nii ñoo àndoon, ñoo ngi àndoon ak benn jëgg boo xam ne dafa jëm Musool. Jëgg boo ko déggee day nekk mbooloo boo xam ne dañuy nekk mbooloo bu mag war a voyager ànd. Dañuy nekk mbooloo moo xam ne ñii dañuy yor fas, ñi yor seen gëléem, ñu boole ak yor seen bagage wala seen marchandise. Ñu bokk àndandoo di tukki, def benn mbooloo bu mag pour sécurité bi. Nee na mag waa ji dañoo bokkoon ci jëgg jooju. Waa ji ba mu seetloo ni damaa yor alal ju baree bari, mu commencé di ma jege, di jéem a waxtaan ak man. Sama digganteeg moom du am benn distance lu dul ni dana wàññi distance bi. Ba ñëwee ba fii, mbooloo mi wàcc fii pour noppalu fi, fanaan fii, pour buñ demee ba fajar cuy ñu daal di war continuer waat suñu yoon. Bañ demee ba su mujjantalu guddi gi, fekk man maa ngi ci nelaw yu méttee métti ndax damaa yendoo sonn. Waa ji bàyyi ba mbooloo mi départ, mu daal di profité yeew ma ba ma dëgër, daal di jël mouchoir bi, daal di takk sama gémmiñ ba mu dëgër pour ma bañ a dégager benn biir wi. Su ma yooxoo mbaa su ma waxee du génn fii ma nekk. Gannaaw ba mu defee loolu ba pare, mu daal di nangu lépp lu ma yoroon ci alal. Mu dem bay dem, daal di dellusiwaat ci man, ne ma: "Su ma la bàyyee nii nga dund, kenn dina fi jaar tekki la, te boobaa fu ma mënta nekk dinga ma fekk, te loolu bu amee rek dinga ma gàccaal. Ni may def mooy dama lay rey noppalu, yow it nga noppalu." Daal di wax loolu ba pare, daal di toog ci sama kaw. Fekk mi ngi yoroon benn paaka bu ñaw a ñaw boo xam ni mi ngi woon ci ceinture bi. Ñoom ñaari yére yi ñu daan sol day nekk yére yu guddi yoo xam ni dañuy takk ci ndigg li benn ceinture bi mag pour seeni ngànnaay. Waa ji nag paakaam bi mi ngi woon ci ceinture boobu. Ba mu koy génnee pour rey waa ji, waa ji mooy nettali, nee na waa ji ba muy génnee paaka bi pour rey ko, paaka bi dafa lonk ceinture bi, mu koy jéem a xëcc. Xam naa boobu mi ngi yàkkamti, mu xëccee ko doole, tombeek boobu ñaw ko baa ngi féeteeg baatam. Ba mu ko xëcceeg doole, paaka bi rëcc, laal ko ci loos bi, laal bu méttee métti. Comme paaka bi dafa ñëw, moo tax blessure bi dafa nekk blessure boo xam ni dafa nekk blessure bi danger ci loos bi. Mu commencé di nàcc, mu sotti deret ju baree bari. Noonu la jaaree dee. Moom malgré que dee na, xam naa ni kii mooy ki nga xam ne moo ma naroon rey, te.
Te léegi Yàlla musal na ma ci moom, moom it dee na. Waaye teewul rek man li ma gëmoon rek mooy fii laay xala deewee, ndax fii yoon la boo xam ne kenn du fi jaar, bu fi nit jaaree balaa fii jaaraat Yàllaa xam. Mënumaa yooxu ba kenn dégg ma. Découragé woon naa trop, mais finalement ma ne naa ñaan Yàlla rek, comme Yàlla nga xam ne dara tëwu ko, ñaanu kuñ tooñ dara du ko delloo, naa ñaan Yàlla waslu àq ba xam. Ba ma ñaanee sama borom ba nekk ci diggante am yaakaar ak ñàkk yaakaar, bu beewee ma ne suñu borom dina ma xettali, bu beewee ma ne déedéet, xam naa ni fii laay xale dee. Amuma lu may jékki-jékki dégg leen ngeen di wax, ma xam ni yéen ñii la Yàlla yebal pour ngeen war si ma sauver. Ñoom it ñu daal di waaru lool ci histoire bi nga xam ni moom la leen waa ji nettali. Ñoom it ñu daal di nettali waa ji li nga xam ni moom moo leen tax a ñëw ci tafes bi. Ñu ne ko jën jii de moo tëb dugg suñ bato, ñu jàpp ko pour jàdd fii lekk ko, pour war a continuer suñu yoon. Bañ waxee loolu ba daaneel, waa ji nga xam ni moom lañ fekkoon ci àll bi, moom lañ naroon rey, nettali na leen histoire am. Ñoom it ñu daal di nettali waa ji histoire bi nga xam ni moom moo leen indi ci àll bi, te mooy jën ji nga xam ni moo tibee ci dex bi dugg seen bato. Bañ waxee ba daaneel nag, fàtte nañ mbirum jën bi, fàtte nañ mbiru lakk jën bi nga xam ni moom moo leen indi woon ci àll bi. Mu mel ni ñoom seen mission uniquement moo nekkoon war a jàdd ci àll bi pour sauver waa joo xam ni dañ ko tooñ, dañ ko xoqatal, mu woo boroomam. Waa ji tamit daal di ramasser alalam ji nga xam ni moom lañ foqat woon ci ay loxoom, ànd ak waa bato bi dellu ci bato bi. Fàtte nañ mbirum jën bi. Ba bato bi soobu waatee ci ndox mi, amuñ lu may jën ji ne pëccët jóge ci bato bi delluwaat ci dex bi. Mu mel ni tamit moom mission am dafa nekkoon ñëw war a wommat waa bato bi, ñu yegg ci àll bi pour dem sauver waa joo xam ne dañ ko tooñ, mu woo boroomam, suñ boroom war ko wallu. Ñaanu kuñ tooñ dafa bokk ci ñaan yi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du ko delloo. Moo tax ki nga xam ne day tooñ war na moytu bu baax a baax ki muy tooñ ñaan ko Yàlla. Waaye tam li tax woo Yàlla rek a wóor mooy Yàlla saa boo ko woowee dina la feeñu, tijjil la ay bunt yoo xam ni xel du mës a daj mukk ni bunt yi mooy bunt yi nga xam ni moom laa war a jaar pour mucc.